Nervi yi, parce que parfois man damay toog di naan: mais est-ce que ñi ngi xalaat, est-ce que ñi ngay seen xel? Yow nan ngay toogee fekkee Issa Sall ba mu amee problème ba ay nit attaqué ko, nervi yi si doon xeex ba def ci excès de zèle ba rey si nit, ñooñu ñi ngi si kaso bi, dañ leen tëj à vie.
C'est vrai.
Te ñooñu, man jot naa si ay waxtaan ak ñoo xamante ne ay proche nañ si ñooñu, nee nañu Issa Sall musu fa teg tànkam ci kaso bi mu ne.
Ça c'est grave.
Waa léegi yow loolu nekk ay antécédents. Yow ñu jox la 15 000 francs, jox la jaasi ne demal nga dóorante ji, nga dem dóorante ji. Yow yan mbaam yéen yam. Donc gis nga, il faut que sénégalais yi wala ñenn ci sénégalais yi ñu xoolaat seen bopp bu baax, respecter seen bopp pour ëllëg homme politique yu respecté ñu. Pourquoi mën la suffisamment de matière amaguñ ko. Élection yi boo naru, boo moytuwul, dafa nar a menaat ñu yeneen élection ñu si am alal, am ci daraja, ñoom ñooy falu. Ñeneen ñi nga xamante ne am nañ ay idée, am nañ ay programme, ñu lu mu tudd, ñu commencé woon leen di leen diaboliser wala di leen.
Les candidats indépendants, on a comme l'impression qu'ils n'existent pas.
Non, mais xam nga, alal mooy waxtaan. Xoolal déjà, maa ngi gis sax kii di Sénégal la, non, Corée di def benn alerte ci loolu. Diouf Sarr, voilà, Diouf Sarr xëy suba, presque cinq quotidiens def ko une. Parce que yor na xaalis. Léegi boo demee ci wàll ba Louga, am na benn jeune boo xamante ni étudiant la woon fii, Fallou Jaayante, xale bu ndaw, am na ay ambition, mais doo dégg turam. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni tey jii ay ndaw nañu, am nañu ay ambition pour seeni commune te du compétence.
Fadel Barro de Il fait un excellent boulot pour Kaolack, mais on l'entend même pas.
Fadel Barro de Y'en a marre. Doo leen dégg, da ngay fàtte ni sax ñoom ay candidat nañ. Ak ñaata candidat indépendant yoo xamante ni tey jii man mii sax xaw ma leen, parce que amuñu communication boo xamante ni da ci war a topp. Waa léegi ci wàllu beneen bi nag, am benn ministre boo xamante ni dafay jël moyen état di ko jël di ko mettre à sa propre disposition pour campagne, te bu ñu demee ci élection yi ñu defaat li nga xamante ne mooy jëndaat conscience yi. Donc je pense que ni élection yi boo moytul daal, li ma fi waxoon rek laa fi waxaat. État bi, ma naan état bi, pouvoir bi am na chance pour gagner grande majorité li nga xamante ni moom mooy yenn localité, parce que xaalis dañ fay jiite. Te li nga xamante ne mooy liggéeyu ku jéggi, li ñu waroon gën a liggéey defuñu ko, mooy conscientiser. Nañu continuer di conscientiser, parce que bu ñu conscientiser wul, dinañu indi problème, dinañ wax, dinañ wax, dinañ wax, mais dernier mot bi, ki nga xamante ne moom moo ko yor, boo ko waxoon ni yow sa arme lii la, xamal ko ni yow yaa yore kattan bi, pouvoir bi yow la. Mais tant que xamaluñ ko askan bi, askan bi dañuy continuer di leen manipuler. Parce que maa ngi romb léegi ay xale, ñu ngi leen jox ay t-shirt, mais xale yi amuñu sax 12 ans. Lan nga wax? Contrepartie, dañ leen di jox 3000 francs, seen yaay di dem leen fële, ñu jox leen ci 3000 francs, ngeen bokk. Ngeen tàccu, ngeen yëg ci loxo. Te foo dem, ñi soloon t-shirt Benn Bokk Yaakaar, suba ñooy sol Yewwi Askan Wi, ginnaaw suba ñooy sol Gëm Sa Bopp, ginnaaw suba ñoom ñooy sol Wàllu bu PDS. Amul benn différence, même personne yi ñooy taxaw di sol di simmi, di sol di simmi, di sol di simmi, parce que lu leen intéressé ñoom it mooy lii dugg seen poche. Mais bu ñu toogoon boycotté homme politique yi, bu ñu leen boycotté woon benn semaine, ñoom ñu xam ni kat sénégalais yi tey ji yeewu nañu, parce que ñoom seen intérêt la ñu nekk. La yaa ngi koy wax, foo tourné gis fi maire.
C'est vrai, ak ministre yi.
Koo dul woo, koo doon woo doon ko doo ko jot sax, léegi boo ko messager.
Ñoom ñoo lay woo, ñoo lay woo.
Ñoo lay woo effectivement. Waa léegi yow doo am tuuti tuuti kii sax nga xalaat ni que ñii nekkuñu fi pour sama intérêt, seen intérêt lañ fi nekkee. Donc vraiment na nit ñi gën a yeewu. Mii man mii keneen ak keneen ak keneen, nañ jël ay affaire de lépp li nga xamante ne ay affaire subjectivité la, ñu teg ko de côté, tey def ci ay vote yu objectif. Bu nekkee njàpp mi nga xamante ni moom moo dëkk ci gox bi, juddoo fi, màggee fi, mi ngi def liggéey bi war na mën a gérer commune bi, ñu jox ko.
Mais est-ce que Pape Matar, excuse-moi, je te coupe la parole, c'est juste pour vous relancer. Est-ce que votre objectif boobu wala sax tànn ñi nga xam ne ñoo war a jëriñ askan bi ci seen biir gox, est-ce que mën na ne? Parce que bu ñu gisee ñu bëgg ko ñu bañ ko si boor yépp mu nekk, ñu féetoo Yewwi Askan bi, ñu féetoo Benno Bokk Yaakaar wala sax Wallu, xam nga kii dafa bëri tellement des fois da ngay fàtte ñu nekk ci kaw, ñoom finalement ñooy tànn. Donc sur ce coup, est-ce que nekkul ne carrément la population en elle-même, ñoom seen choix yi dañ leen ko dicté balaa même sax élection yi di ñëw?
Waaw, loolu moom quelque part dëgg la, parce que tey jii boo xoolee quand même ci tànneef bi, bon, Pastef ñu ngi doon jéem a def ay primaire, mais en fin de compte da nga si mujj gis ni Voilà, ay frustration ak ay wax yoo xamante ni juddu na ci yenn localité, bien que ni nekkul majorité bi, ay deux trois cas la, te loolu mënut a ñàkk.
Dans Pastef, il y a beaucoup de frustrés.
Mais loolu moom mooy yoon li nga wax.
Ñoo yëkkati seen kàddu.
Waaw, non, mais xam nga tey jii li ëppoon solo mooy fexe woon ba jox askan bi nopp.
La chance.
Ñoom ñu li la man ci gox bii de, diw ak diw ak diw laa bëgg ñu jongante. Bu ñu jongantee.
Ku mën gagner sa morom. Mais malheureusement, comme li nga wax, da benn kilifa mooy toog fële xool ni ah, moom de Pape Matar xaritam la, te Pape Matar gox bii la dëkk, même bu nekkee Ndiab moom moo ko gën a jege askan bi, dañuy teg fële Ndiab parce que Pape Matar moo gën a jege ki nga xamante ni moom mooy leader parti bi. Ñu jël Pape Matar teg ko fa. Mais Pape Matar boobu bu demee, est-ce que nit ñi dinañ ko voter? Boobu beneen question la. Mais nit ñi aussi, est-ce que pare nañu pour voter pour li nga xamante ni moom mooy ay changement wala li nga xamante ni mooy ay programme? Loolu aussi question la, parce que Ndiab, bu ñu nax suñu bopp, caravane yii di dem, lu siy nekk du ay bëy, du ay xar, ay nit la.
Mais certes ay nit leen, mais est-ce que aussi ces gens-là, Pape Matar, waxuñu jàng tubaab bi, mais est-ce que ils ont été suffisamment informés wala sax li nga xam ne mooy coaching bu ci war, ñu xam ne sax ñoom war nañoo am accès par rapport ak seen ay mairie, di xool seen ay budget ak yooyu noonu? Est-ce que ñoom xam neen carrément sax maire bi lan mooy rôle am aussi? Est-ce que le peuple sénégalais est assez conscient par rapport à ces enjeux aussi?
Waaw, mais xam nga loolu du sax population bi kese. Gis naa ci ay maires yi def bilan di naan def naa fi social, def naa fi lii, def naa fi lii. Man damay toog di naan mais ñii en fait respecté wuñu sax seen bopp. Njàpp jëloo sa alal di ko joxe. Yow dañ la dénk budget. Budget bi bañ koy voté, li nga xamante ne mooy conseil bi moo toog. Conseil municipal bee toog, ñu voté le budget programme ni la lii ak lii ak lii fu ne fa lay dugg. Waaye léegi nga jël xaalis boobu def ko ci li nga xamante ne mooy fi wax. Est-ce que daa jar ngay wëlbatiku di naan nañ ma lii ak nañ ma la ak def naa lii ak def naa la? Boo deful kay nañ wax, mais boo defee da nga def sa liggéey.
Parce qu'ils ont en face des ignorants, Pape Matar.
Mais c'est ça. Bon, du ma ni sax ay ignorants, parce que ñoom ñooy les premiers ignorants, ndax bu ñu xamoon li nga xamante ne mooy responsabilité, lu bëri duñ ko def. Nit ki doo abuser si naïveté jàmbur pour jéem a defar sa ñoŋin wala defar sa li nga xamante ne mooy say poche. Te malheureusement ñoom loolu la ñuy def, ay profiteurs nañu, duñu ay politicards, ay ak ay politicards, duñu ay politique dans le vrai sens du terme. Tey jii bu ñu nekkoon ñoo xamante ni dañu jël intérêt askan bi jiital ko, te yaakaar naa ni taxawaay bi day wute ak li nga xamante ni dañ koy wane. Mais askan bi aussi, mooy li ma la wax sànq rek, opposition bi ak ñi nga xamante ni dañuy jug pour jéem a fexe indi changement, ñoom ñoo war a continuer di liggéey, parce que liggéey bi des na. Liggéey bi mooy fexe ba xamal askan bi que ni yow sa carte électeur bu ndaw bii mooy pouvoir bi. Moo tax ba Macky Sall dina jógee Mermoz dem ba ci village bu gën a sore, sëgg ci benn case di fa kii, parce que benn voix boobu noonu ëllëg mën na tax mu doon président, comme ëllëg mën na tax mu bañ a doon président. Xamal askan bi que ni yow kii nga xamante ni tey jii day jaay affaire, di toog ci 4x4 di la sànni loxo, kooku li mu doon yow yaa ko jox, parce que yow yaa yore pouvoir bi. Mais bu ñu xamee loolu, boobaa homme politique yi ñoom ñooy daw di ñëw si seen ginnaaw. Mais boo toogee tamit, bu ñu lay wax li nga xamante ni mooy sa njëriñ, nga wan leen ginnaaw, nga dem ci lu la neex. Bu ñu leen woowee li nga xamante ni ci ay meeting la, jox la 3000 francs, nga ñëw topp leen. Caravane yi maa ngi koy wax léegi, li si ne du ay jinne. Da ngay gis benn maire boo xamante ni ñëpp a ko doon critiquer, mais élection jot mu génne 100 000 francs jox ko waa koñ bi, waa koñ bi tourné dinaan waaw, nañ ko bàyyi mu liggéey. Mais dootoo comprendre ci en fait.
Mais finalement
Wala ñuy ñëw di leen naxee ay comme sama gox bële ma dëkk Colobane, du ma wax dara parce que damay bañ a jeu bi déséquilibré. Fi ma dëkk Colobane ci Baye Laay, maire bi daa xëy suba indi ay ndaraanam, dindi suuf si ni day tali. Ma ñëw ni leen mais yéen la moo tax nangu woo leen fex ci ay nax?
C'est vrai.
Comme élection jot na, dañuy ñëwaat gëmaat leen, gëmloo leen ni dañ leen di talil, defal leen benn kii, ndaraan bi ñëw romb, xoos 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 dem, ñun la woy après élection dañ ko tali, pour gëmloo leen ni tant que faloo leen ma wala boo leen ma falee dinaa leen defal tali, genre chantage yooyu noonu. Mais askan wi war nañ si mën a yeewu. Chaque élection saa yi waaj, ñoom dañuy gis ni dañuy taal ay lampe, dañuy def ay lii, dañuy ñëw ay dëj, dañuy dem ay ngénte, mais terewul bu ñu demee élection aussi ñu voté leen. Donc vraiment askan bi moom moo yore pouvoir, te yaakaar naa ne si ñu bëri xamuñu seen pouvoir bi nga xamante ne moom lañu.
Les opposants aussi dans cette histoire aussi, Pape Matar, am nañ si grande part de responsabilité ba processus électoral bi entamé ba tey. Amoo comme l'impression ils se sont laissés distraits par le pouvoir aussi.
Xam nga ñoom opposition au Sénégal dafa metti. Tey déjà xam nga ñu ngi doon casse ay fichier électoral, parce que di dem ci ay jongante te xamoo par exemple bërëb bu nekk ñaata nit a fa nekk ak ñaata nit a inscrire rek, yooyu yëpp problème la. Nga teg ci que ñi nga xamante ni ñi ñoo ne en face pouvoir bi dañuy jël lépp jox leen ko. Donc ñoom man mën naa leen may ay situation yoo xamante ni wala ay circonstances atténuantes, mën naa leen accepter que ni ñoom parfois dañuy am ay limites yoo xamante ni pouvoir bee leen koy tegal, mais du leen excuser ci bu ñu bëggee soppi li nga xamante ne mooy doxalin, waroon nañ ci def les moyens yi nga xamante ne mooy yu nécessaire. Tey jii bu ñu fàtte woon seen bopp, te malheureusement homme politique du ko mës a def. Tey homme politique amul kenn kuy ñëw taxaw ni man de Dama leen di ñaax pour ngeen voter ki nga xamante ni mooy gën ci yéen. Mais déedéet, ñoom ki gën ci yéen mooy ñoom. Amul benn homme politique bu lay naan kee moo gën ci yow. Bu ñëwee kay dalay naan man maa gën ci yow, même bu nekkee gënul ci yow. Tey bu ñu gëmloo woon Sénégalais ni leen da ngeen di xool ki nga xamante ni moo gën ci yéen, mais kooku bu ñëwee dina jéem a fexe saafara seen ay jàngoro, dina jéem a fexe ba seen problème yi ngeen am ngeen mu jéem leen ko régler. Boobaa nit ki dina xam ni ah d'accord, kii de amul ay problème existentiel, parce que ñu bëri si ñoom dañuy jàpp ni ñoom kase la war a doon, bu dul ñoom dara du fi baax. Te loolu moom baaxul. Muy opposant du pouvoir, homme politique bi xalaatee noonu doo homme politique bu baax.
C'est vrai.
Donc vraiment war nañu mën a fàtte seen ambition personnelle te jéem a xool na dan lañuy fexe ba tabaxaat réew mi. Sénégal fii mu toll tey, boo duggee ci, boo génnee ci mbedd mi, nga xam ne nit ñi sonn nañu.
C'est vrai.
Difficulté yi ñi ngi fi bëri.